الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Di leen ndokkeel. Mu mel ne kàddu yi su ngeen ko gisee xam ne kàddu la yoo xam ne kàddu yu xaw a bett la. Li ko sabab nag, ku nekk xam ngeen ne gisoon ngeen ci fan yi ñu génn ci benn vidéo boo xam ne bu bokk ci war may Tuubaa ji ni ñu ko war a sàmmeek yooyu. Bu mel ne nag dëkk bi léegi waxe fi léegi tey mu jafe, ndax ayu bis gi rek nemmeeku nañ ci yoo xam ne daanaka mënee su ko mën a analyser, ndax day mel ne liñ naan weñ gaa nga bañe ca mbànjaxaan nga moo ñuy faral moo ñuy xaw a dal. Ki war a jëfe, ki war a digle ndigal nag, bu moyee ndigal day xaw a compliqué. Te nemmeeku nañ ci démb mbokk moo xam ne dafa mel ne kuy séentu gan. Moom nag boo ko tuddee, tudd waajuram, tudd maamam, sëriñ bi ngay tudd. Mu mel ne bu fekkente ne am na ko war a jàppale Sëriñ Muntaxa ci li muy tere, kenn waru ko caa jiitu. Bu Yàlla dogalee nag mu xew, te xew wa itam ya ca sëriñ bi tere yépp ma nga ca, am na ca. Ba ca jiitu mooy dangay nemmeeku ne jigéen ji nga xam ne moo war a wàcc mees mi ak col gu gàtt gi lépp am na. Xëlëf-xëlëf ja mu mel ne wàllum mbumbaay te sëriñ bi di ko tere am na ca. Waaye nag boo tuddee turam danga naan Sëñ diw Mbàkke, nga xam ne moom day jort nañ ne bu fekkee ne am na ko war a jàppale sëriñ bi ci la moom, ci moom moomu la. Léegi nag ñiy wax am dëgg, ndax su fekkente ne yow mi war a digle yaay jàdd yoon, ki nga bëgg a digal noo koy digale. Te Alxuraan nag jàngale woon na njàngale mu tënke moo xam ne Sëriñ Saaliwu waxoon na ko ci kàddu yu gàtt, mu yoonu murit nanguwul dikk leen ñu dem, nanguwul dem leen ma ñëw, dikk leen ñu dem la nangu. Muy li ngay digle danga ciy jiitu, li ngay tere danga koy sori. Ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa taqiluun. Su Yàlla dogalee ngay ko war a digle ba pare li ngay digle doo ko def, nit ñi moom mën nañ laa bankal ay tànk, waaye nag seenum xel du banku. Ba tax na ñi nga xam ne dañ leen di tudd di tudd sëriñ bi, nañ jàppale seen bopp, jàppale sëriñ bi. Jàppale gi nag dara du ci jiitu muy am loo xam ne nga jomb ko, ëppale ko sa bopp. Waaye su Yàlla dogalee jomboo ko, ëppale woo ko sa bopp, nga ëppale ko dëkk bi ñuy wax dëkk Tuubaa. Ndax néewuñ fii rek nga mën a xew, bu la neexee mën ngaa xewe ji feneen ba pare indi sa soxna, ndem mënoo sàmmante gorma yi. Waaye jëlil naa loolu lépp, waaye nag sàmmante worma yi ci ki ñuy warmaal, loolu du sunna, farata la. Mënoo nag jàpp ne ku ñu war a warmaal nga te warmaaloo li ñu war a warmaal, kon kooku warmaal la day daal di jafe. Waaye nag te xam nañ ne bu ko ab taalibe defoon bu dëkk Tuubaa, ab taalibe ki ñi ñuy woowee ay taalibe, ñu dal seen kaw salfaañe leen, daal ne kat ñoom de dañoo moy ndigalul sëriñ bi, dëkk bi yëpp jàpp ko. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa mooy ndigalul sëriñ bi, bokk ci waa kër sëriñ bi, léegi loolu niñ koy lijjantee? Nga xam ne waxuma la dara, waaye guddi yi ñu paase rek gis nañ fi ay nemmeen ko nañ fi luy niru fitna ci ay ndaw ak ñuñ dénk ndigal, te seeni wax yi bu ñu weccontee da ngay sentir ne am na loo xam ne xolu murit yépp la naqari, muy ñi nga xam ne ñoo war a jiite topp gi waaye jiite moy gi. Loolu kenn mënu koo rafetlu, kenn mënu koo nangu. Waaye fekkee wane wërsëg la rek, sëriñ bi bàyyi na fi loo mën a wane sa wërsëg. Su fekkente ne wanewu la, yow war nga ko ëpp. Ndax damaa jàpp ne bu ñu nee diw, ñu ne Mbàkke, kuy sa baay diw, kuy baayam diw, kuy baayam diw, loolu su la doyut takkaay, loo jàpp ne mat nga mën nga koo takkaayoo, addunaa la jay. Buñ demee nag ba tollu foo xam ne sëriñ si ci boppam nag ñoo war a pare Ngir lan? Jaayanteeg seeni bakkan daan ne Touba li ñu fiy tere duñ ci gis ku war a tere. Waaye boo waree tere pare ñu la cay gis ñi nga war a tere nooy def ak ñoom. Wax naa ko sama vidéo yi di jàll. Baraana koo xam ne dana appuyer mbir fekk nekk gum ca nekk moo tax mu koy appuyer. Te Serigne Saliou nag dafa waxoon ne nekk ci tere day tey jëfek topp. Baraana ko mënta jëfek topp tere ya moo ko gàllankoor, moo tege ci kanam, munu ko jëfe. Ñun nag fi ñu ci nekk du passé fi ñu daan nekk jamono bu nekk, muy féeteeg Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndigal loo xam ne du moom moo ko créé, Serigne Touba moo ko bindal boppam mu leer naññ, mu teg ko ci ay loxo ñooñu di ko saytu. Mënoo bokk ci sëriñ bi, bokk ci sëriñ bi ba di génn gàmm, li ñuy wax génn gàmm, te ba pare man caa am ndam. Defe naa ne nag ci xew mii di jàll moom, képp koo xam ne sëriñ bi moo la ñor bégoo, ndax yëf yi dafa toftaloo nag. Kon du ñàkk nag lu metti metti rek ñu xam ne nañ delloo si waat xel yi, gën a warmaal sëriñ bi, gën koo dimbali ci dëkkam bii. Ndax kat dëkk boo xam ne buñ ko doon séddale nga jël sa wàll, te buñ nee nii rek ñu ne Touba du dëkk, kër la, te nga dëkk ci biir kër gi. La Seera Faal waxoon tey daal di ñëw, waxoon naa ko, ñag bi moom sëriñ bi ñag na ko, dëkk bi sëriñ bi ñag na ko, waaye daa ragal ne liy ñàgg ñag bi juddoo ci biir ñag bi mooy lii. Kon nag léeg-léeg nga gis lu mel ne lu xaw a metti, waaye nag noonu rek la mën a demee, ndax ñag moom ngir mu matum ñag day gën a ñagas la mu ñag. Waaw, Baay Faal yi nag ñoom war nañoo wane ne Touba la ñuy sàmm, mais sàmmuñ njabootu Serigne Touba gi. War may Touba la ñuy sàmmul, waaye sàmmul wuñ dereeti Serigne Touba yi, déedéet. Ki jalgati ndigalul sëriñ bi mënoo am kiiraay ak foo mën a bokk, ndax député bii nga xam ne mbirum àdduna lay dox, suñ ko faloon tey bu jalgatee mbalaat mook mateen jàpp lañ koy dindi caw. Kon baas bi wërtoon a yegg, te lu ma te wóor na ma ne yëgis na ko nag, bu ko ab taalibe bi defoon du àgg. Gimiñ nag boo waxul dëgg wax leneen, dangay wax dëgg rek mu jeex. Waaw, alxaqu min rabbikum faman saa falyu'min, noonu la ko Alxuraan waxe woon. Te nag caaxaan yi moom day mel ni nag wax dëgg say nag fi mu ne ñi ko warta def ñoo ko jiite, ñi ko warta def nag buñ ko jiitee ñi ñu koy tere moom wax dëgg buñ ca nekkee nag mu mën a woyof. Loolu daal mooy li nga xam ne moom danañ ko wax, ñu xam ne ñun fii rek lañ nekk, dëgg lañ pare ngir féeteeg moom, te féeteeg dëgg rek mooy féeteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mel ne fan yi xawoon nañoo xat, moo tax daanaka ñu ne bàyyi ba féex rek wane ci suñu gis-gis. Jërë ngeen jëf.
Waaye bu ñu xoolee jamono ji it, ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk ñuy waggar ci wàllu wormay dëkk bi, ñooñu jàppale leen. Loolu lu munta ñàkk la bu ñu bëggee worma ji sax, muy suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ñuy sàmm wormay dëkk bi. Te it wax dëgg ñun ñëpp ñi ngi fi woon laata ñu ci jot ñoom. Laata ñu ci jot moom ñëpp xamoon nañ ne dëkk bi tàmbale woon naa am ay yëf yëfaan nag. Bi ñu ci jotee wax dëgg def nañ ci seen, ñu ngi ciy góorgóorlu seen kenn kàttan. Loolu nag kenn ku nekk ci waa dëkk bi dafa war a gëm ne rek ndigal li ñëpp la ko sëñ bi jox. Xëy na Baay Faal yi dañ koo jiite, waaye ku ne ci dëkk bi rek sëñ bi dalaa digal nga sàmm war ma ci. Te nit ñi di jàppale rek mooy ku ne fexe ba tënku ci li sëriñ bi bëgg. Waaye war ma jooju faaw ñu fexe ba mbooleem ku dëkk ci dëkk bi yëg ne mu gëm ne moom la war. Maanaam li ñuy wax responsabilité individuelle lu ci mënta ñàkk la, nit ku nekk gëm ne war ma ji moo ko war a sàmm. Xam ngeen bu ngeen fàttalikoo bii Sëñ Abdou Lahad tere yooyu wax ne tere na ko ci dëkk bi, def déclaration fii ci Mbàkke Bawol gii, koo xam ne man fa ma dëkk soriwut ak fam am fam doon jaayee, xam naa ko, du ñu ay sénégalais ñoom. Man mii rek dem naa fa ba tàyyi. Ñoom dañoo waxoon ne ñoom duñ bàyyi li ñuy jaay. Maanaam ñoom la mu sàngara yooyu lañ doon jaay, ñu ne ñoom duñ bàyyi. Newuñu Touba fii terewuñ ko fi dañuy jaay. Sëñ Abdou Lahad defaat déclaration ci saasi ne dégg naa ci Mbàkke Bawol ñoo xam ne nee nañ ñoom duñ ko bax. Daan ne waaye yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi li ma leen di wax mooy kooku da doon jaay loolu, yoroon ab boulangerie doon jaayale mburu. Sëñ Abdou Lahad ne ñi ma dégg ci Mbàkke Bawol ñu ne duñ ko ba ñoom, li ma leen di wax yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi mooy képp ku ne du ko ba, lépp lu muy jaay na ngeen ko fa bàyyil ba ca mburoo, na ngeen ko fa bàyyil. Biñ xëyee ci suba gi kenn jënd si woon mburu, kenn jënd si woon.
Bi mu toogee ba ay boori 11 heures, mburu mi lamb fi. Silmaxa, suñu mbokki silmaxa, suñu mbokk yi nga xam ne suñu borom muur na seeni bët, daañ fa daan ñëw di yalwaan si te ñëwuñu. Mu dem ca quartier bañ dëkk na da leen koy saraxe. Ba mu demee yóbbu leen mburu mi, ñu ne ko baax. Li ñuy sonn sonn, li ñuy néew néew doole, jëmmal ndigalul Sëriñ Tuubaa li moo ne leen gënal fuuf ñuy lekk ci loo xam ne dafa wuuteeg ndigalul sëriñ bi. Yendoo xiif, maanaam dañee moo leen gënal fuuf ñuy def lu woroo ak ndigalul sëriñ bi. Kon loolu it gisin woowu faaw ñu fexe ba taalibe yépp am ko, mooy ku ne gëm ne lii dañ ciy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee yëf yi jafe-jafe mën na ca bañ a mate. Kon loolu ci lu jege la, waaye ci lu sore it yaakaar naa ne ñu teg.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, monsieur et madame, macha Allah, madame Mbacke Ngok, Serigne Moustapha Mbacke, macha Allah, law la cat.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam ngeen ni dëkk bii di Touba dañ koo dénk ñii nga xam ni ñooy Baay Faal yi ngir ñu sàmm war may dëkk bi. Sàmm war may dëkk bi nag bokkut ak sàmm sécurité dëkk bi. Moom war may dëkk bi la ñuy sàmm, mooy lépp loo xam ni l'islam da koo tere tam nekk lu xaraam, te képp koo xam ni jëf nga ko publiquement da nga xotti war may dëkk bi. Lu mel noonee buñ la gisee nga nekk te ñoom Baay Faal yi dañ lay corriger, tegaat la ci yoon ngir bëgg nga sàmmanteeg war may dëkk bi. Corriger googu nag donte ca alxuraan bu ñu fa demee danañ gis ni sun borom dafa wax ni kunu qawwaamiina bil qisti shuhadaa lillah. Bu ngeen taxawee ba war a atte wala ngeen war a seere ko ñuy atte, na ngeen maanu. Shuhadaa lillah, na ngeen seere te yàlla rek tax, na ngeen seere. Donte bu ngeen seeree toor bi seen kaw lay dal, na ngeen seere. Donte seen ñaari waajur la, na ngeen seere dëgg. Donte sa mbokk mu la jege la, na nga seere dëgg. Shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Donte borom alal la, na ngeen seere dëgg. Donte ko ñàkk la, na ngeen seere bëgg, na ngeen seere dëgg. Parce que yàlla moom loolu la bëgg. Yàlla moo gën a yey ci ñoom ñaar, fallaahu awlee bihima. Suñu borom ne bu leen topp seen bànneex te bu leen jeng, wala tattabi'ul hawa. Kon bu leen jeng, bu leen topp seen bànneex. Sëñ Tuubaa mii borom dëkk bi dani woon na ngeen xam ne taalibe yi duñ ay dak, duñ ay jaam, duñ ay esclave, ay gor yu set wecc lañ di seeni nawle, te muy dëgg. Lenn rek leen booleeg taalibe yi mooy pas-pas bu jëm ci yàlla. Sëñ Tuubaa nee woon na maytu leen a jaamu xërëm. Am ko ne ko fasuñ ko yéene de. Sëñ Tuubaa ni bu leen gaawtu, ndax xam nga leen mooy jaamu xërëm? Wax na sëñ Mor Absolo la ko waxoon. Ndax xam nga gan jaamu xërëm laa jubloo wax ci yéen? Mu ne ko jaamu xërëm gi ma jubloo wax ci yéen mooy ngeen dem ba jëmmi jamono gis ku sant nii ma sant, la yàlla y dig la saxu ca, la muy tere bu deeku ca ba set wecc, ngeen gis ko attan ko toroxlul di ko topp. Loolu day li fekk yéen a ngi koy def, soreewu leen ak kuy jaamu xërëm. Ginnaaw war may dëkk bi digal la loo xam ne dafa maasale ñëpp. Yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci dëkk bi di mbokki sëriñ bi sant Mbàkke, il faut que ngeen dimbali Sëñ Muntaxa, dimbali waale seen bopp, sagal seen bopp, sagal Sëñ Muntaxa. Sëñ Tuubaa nag kenn mënatu koo sagal ndax moom yàlla sagal na ko ba noppi. Nan ngeen di sagale Sëñ Muntaxa, sagal seen bopp? Mooy lépp loo xam ne dañ koy tere ci biir dëkk bi, buñ ko dee tere ba noppi gis yéen ngeen koy def, te ñi nga xam ne ñoo yore sàmm worma ji muy Baay Faal yi, ku ne xam na aaday Baay Faal. Aaday Baay Faal bokku ci muy gisum Mbàkke Mbàkke di dal ci kawam wala mu koy corriger yenn façon traitement yi, loolu bokkut ci aaday Baay Faal. Comme que nag Baay Faal yi mënuñoo doxalee yéen noonu, kon da ngeen di dimbali seen bopp, noppal Baay Faal yi, noppal sëriñ bi. Lu mel noonu kat bu continuer di am, yëf yi day lëbëjoo, te yëf yi bu lëbëjoowee du bokk ak li gën. Te su boobaa bu ñu demee ba àgg ci méthode boobu, li ëpp ci nit ñi seeni oom mën nañ koo bank. Daan nañ wax ne taalibe yi day buñ bankee seeni moom na ngeen xam ne seeni xel bankuwut. Traitement bu mel noonu bu continuer di am mooy bu ko ku santul Mbàkke defee ñu dal ci kawam, ku sant Mbàkke bu ko defee ñu bàyyi ko mu jàll, te ñu waroon a jiite jubal gi. Su boobaa danañ jàpp ni yëf yi affaire u jaam la ak sangam, te diggante Sëñ Tuubaa ak taalibe yi nag du jaam ak sang. Pas moo ñu boole bu jëm ci yàlla. Amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Ñu bàyyi ci xel, dimbali nañ dimbali Sëñ Muntaxa, dimbali sëñ bopp. Kon lépp loo xam ni nga na ci kàddu yi wala nit dégg ko mu naqari la, na nga xam ne jubluwuñ ca loolee. Lañ ca jublu leen rek la mooy defar, di ci sàkku nag ngërëmul ku tedd ki. Ginnaaw yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam, kenn rek laa am complexe ci moom, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jërëjëfati Xaadim Rasul.
Métti dal na ma Madiyana 5 moom. Lii nii ab foos la. Sama tuut tànk bi ci dugg daal waa nga ne ci biir. Ngeen xoosu mbedd la.
Foos bu yaatu la sax, daanaka foos bi mën na 3 mètres. Ndeysaan Baye Birane a ngi nii sax, moom it ndeysaan da ko yëg daw ñi. Yëf yi kiimaane lool, metti lool. Ci foos bi la daanu, ñàkk bakkanam. Madiyana 5. Kon nekk na loo xam ne lu metti la, kon lu jar a def attention la. Sëñ Mourtala, bu dee yaa ngi may àddu, wala Baye Matar Dieng, yéen ñi nga xam Yàlla dogal na yéen responsabilité maanaam Madiyana, te lu ñu def nag yéen lañ ciy jiital. Ah, lii kiimaane lool, metti na lool. Waaw, bakkan daal la fi jóge. Mbedd bi parce que matul 10 mètres. Léegi ñaari foos a ngi fi, foos boo xam ne parce que jël na 3 mètres ci mbedd bi, beneen ba des nga ne le kubéer sax amu ko, moom daanaka mën na ay 2 mètres nang.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Mouhalim, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaare bu baax. Ndongo lay wax mi dëkk Madiyana, di bàyyiloo xel ci dëkk bi, ci ñàkk sécurité bi ñuy wax. Photo bi ma dugal ni ku ñuy wax Jili Jeng la, waaye am di sama doom ni jaay. Yàlla dogal te ji lañ ko rob ci àllarba ji ci 11 heures. Li waral ak demam nag moo di gaawu ci guddi la jóge Dakar ci ay magam yoo xam ne ñoo bokk baay nekk Dakar, dugg ci alo Dakar yi. Bi muy agsi Touba 11 heures ci guddi jot na. Bi ñëwee ba Darou Saw fa la wàcc, rond-point boobu fa la wàcc, jël fa ab Jakarta bu yóbbu ko këram. Yàlla dogal na Jakarta bu mu jëloon nag, xam naa dafa xuma dafa lu bari xawma, ñoo ko kar dóor ko ba yaram yàqu ya xeet aj bopp bi dammate yaram wi sànni ko. Ba Yàlla dogal waa jigoon Touba Fall moo fa jaar gis ko mu tëdd, mu ne li nit ku dee la, daal di woo gendarmerie ñëw constat ko, fekk ci moom portable am. Bi ñu nee portable bi xool ko, numéro bi ko mujj woo fekk mooy magam jëm jóge ci moom. Ñu woo ko, mag ji wuyu, ñu ne ko numéro portable bi ndax xam nga boroom? Mu ne waaw, sama mag la. Mu ne leen, ñu ne ko dafa soge, ñu ngi hôpital, dafa soge, ñu leen seet ko. Ci noonu ñu woo ay bokkam ñëw hôpital, ndekete ko faat na bu yàgg. Te ngóor si loo xam ne si wax dëgg Yàlla ndaw la, waaye ndaw lu doon mag la, yor jikkoy mag, yor xelam mag, ndax koo xam ne si foo ko mosaa fekk xamul lu jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, ay maraaxib, ay foo sëy ni, ay noor daare ni rek la Alxuraan lay jàng. Boo mosaa dem këram day tëju ci ab néegam di jàng, di julli, jàng julli ba añ jot ñu woo ko ma añ fatuwaat di jàng julli ba jant sox, amul soxla fenn ci loo xam ne si lu Yàlla gërëmut la. Daara Alxuraan yor na ci ñaar daara di ko jàngale, xamul leen dul loolu. Ba si mun doon Yàlla dogal bi muy dem amul soxna. Boo mosaa tudd soxna ma ne leen nañu xay ba bàyyi ci kanam. Ba am na kilifa goo xam ne Sëñ Xabaan Mbàkke moom Sëñ Fàllu bëgg na ko takkal jabar, li la ci war lépp def ko, mu gàntu, ndekete lii la gisan moom. Sëñ Saliou Mbàkke da ko daan woo di waxtaan ak moom, di ko wax yu bare bare bare, di ko perndeel ndax bëgg bu mu ko bëggan rek. Kooku di la Yàlla moom muy photo bi ñu la am, waaye ne ñu bëgg ci dëkk bi ñu bàyyi xel sécurité bi nga xam ne moo ci dëkk bi. Kuy doxati na nga xam na ngay dugg ak fa ngay wàcc, surtout Jakarta yi nga xam ne si doy na waar, ndax jekk boo xoolee wàcc foofu jël Jakarta dafa laxasu bandi yi yóbbu leen seen bi ñu def ko ñu koy def lor ko ci ko xam nga tey metti na lool wax dëgg Yàlla. Kon nag dëkk bi na ñëpp bàyyi xel ne ay luubalkat a ngi fi, nit ñi war nga fi yoo xam ne si ni ki ñu baax bare la ko ñu mën leen bare, noo ko jégul ci waxin wi, waaye daal bëgg nañu bari bàyyi ko xel te xam ne lii de mën naa dal kenn bu ëllëgee, kon na ko ñëpp bàyyi xel. Jërë ngeen jëf. Muy dëkk fii Sam Kaddu gi, Sam Kaddu gi fi la dëkk, fi la dëkkoon.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا